Samba nee na du ma daw, du ma des gannaaw kay. Samba jënd ñëw na. Samba nee na du ma daw, du ma des gannaaw kay ñëw na. Samba nee na du ma daw, du ma des gannaaw afiyaage. Nee na du ma daw, du ma des gannaaw ale ñëw na. Samba nee na du ma daw, du ma des gannaaw.
Bëree le 9 mars incha Allah ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Ardo. Mu nekk combat boo xamante ni ñoom ñaar ñëpp bi mooy seen premier grand combat. Ama Dia Production tëgg loolu noonu. Mbagnick Kaïré lañ fekk si fii si fiefam, dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy question yi. Mbagnick, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant waa Medina yëpp, mbooloo mi kontaan naa, waa Medina, waa Derkele, Cité Marine, Grand Yoff, waa Fass, maa ngi ñaanal ñëpp nag. Waaw, Kër Ndiaye Lo, Tëngéej, ñëpp yaa ma gën a xam. Di sant waa Kër Géwél yi nag, taxaw nañ si combat bu baax a baax, maa ngi sant di leen gërëm, waaw.
Mbagnick bi nekk sa premier combat yow ak Ardo, mu nekk xale boo xamante ni moom tamit dafa nekk ci yoon. Lan moo tax nga jël combat bi ak choix Ardo bi? Ndax da nga jóge ci benn combat bu metti sa diggante ak Jacob, ah sa diggante ak Jacob. Léegi après nga retourné waat jël Ardo, lan moo tax loolu?
Non, man maa ngi adversaire rek moo tax ma jël Ardo quoi, parce que wax nañ ma adversaire yu bëri, mais ku la ku am lu la gën nag am lu fi sës nag quoi. Ardo moo fi sës nag, yegg si na, maa ngi xaar.
Ardo sosu fi, ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo yàgg bëggante. Ardo sosu fi de.
Non, Ardo bëgguma ko. Ardo sama boy la waroon bëre ay ñoom lakantaan, dafa sës rek moo tax ma jël ko. Man ni ma bëree Ardo bëri la ñoom na rek la rek dal jàmm. Voilà, na rek la. Man ni ma bëree Ardo bëri la ñoom, na rek la na dal jàmm rek.
Ñu seeti Ardo. Ñu seeti Ardo ci koñ, ñu waxtaan ak moom seen diggante yéen ñaar. Mu ne sóoraale wu la, mu ne yow ak Diène Kaïré bu leen neexee ngeen ñëw bëre yéen ñaar, sóoraale wu la.
Non, loolu waxu mbër la rek, waxu mbër moom musu dóor sa doom. Yow man na xaar ba génn si man quoi, wax dëgg Yàlla. Bu ñu doon contact géeju Parcelle, bu ñu doon contact 5 heures ba guddi, mënul am si man rëpp. Na réglé, maa ngi adversaire moo tax ma jël ko. Na réglé, voilà.
Nga ne manque d'adversaire moom moo tax nga jël ko. Ardo màgg na, ñu gis macha Allah, kenn du dafa entraîné. Ma ñu gis ne dafa mel ne da ngay minimiser Ardo, da nga koo xeeb wala adversaire bi ngay bëree?
Non, man du ma minimiser kenn. Chaque jour damay entraînement lundi ba dimanche, du ma minimiser kenn. Man Zos bi nga indi moo ma tax a jóg, mais du Ardo. Zos boobu ne si ginnaawam, ma jugee si Ardo moom laay jëflante daan ko dem si kaw.
Mais ñu gis dafa mel ni da nga xaw a wàññi poids.
Non, entraînement yu métti rek. Man moom du ma noppal parce que combat bi date bi yàgg na quoi. Janvier la ñu waroon bëri, ñu profité rek. Waaw, yaa ma gën a xam. Ñu lu ñu liggéey moo métti quoi, liggéey bu dëgër quoi, voilà.
Da ngeen a xewal benn slogan boo xamante ni da ngeen naan làmb xale, yéen ñaar ngeen nekk ay xale, lan lañ mën a xaar ci Mbagnick?
Waaw, ñu ngi woon nag autorité yëpp ñu ñëw jàpp si quoi. Ku si mel ne ay ñoom Baba Diaw, Bamba Fall, ñëpp ñu ñëw jàpp si. Jënd ticket ñu dem quoi. Ardo du mas quoi, wóor na Yàlla. Ardo loolu du mas maag moom.
Li nga wax ci Ardo?
Non, Ardo du mas bu jour la maa ngay ñaan Yàlla bu dëggal boppam. Na dëggal boppam, na yokk yëfu góor quoi, na dëggal boppam.
Ñu gis sa combat bi passé, conseil bu ëpp bokk na ci li yàq sa combat. Combat bi da nga jël sa décision bopp wala da ngay déglu conseil yi ba tey?
Non, sans dépense adversaire rek, bu ñëw taxawee ñu bëri normal, ma dox si kawam, jàpp ko, daan ko.
Non, mais conseil bi si avant conseil bi, avant ngeen dugg ci diggi géew bi la. Da ngay taxaw déglu li la conseil nga jëfee ko, wala yaa jël sa décision bopp ci diggi géew bi?
Non, bii moom na seen xel daal, libéré nañ ma quoi, instant maa si des quoi. Gars yi bii ma libéré, maa si des, voilà.
Est-ce que combat bi dina am xeex?
Man kuy bëre ak man yi day xeex. Bëri naa 10 combat, man mënoo bëre ak man te doo xeex, loolu mënul ñàkk. Xeex balaa force. Kuy bëre ak man da ngay xeex, loolu mënul ñàkk.
Sa combat bi passé da nga yéex a dugg ci combat bi, mën nañoo wax ne fin bi si nga yeewuwee. Est-ce que sa combat ak Ardo, nelaw yi nga doon nelaw ci Jacob doon nelaw fii?
Non, mais lamb la rek, lamb moom chaque combat doo xam fu mu ñëwee quoi. Mais bii moom incha Allah day neex quoi. Parce que Ardo nu mu waxee moom dafa naa day dëggal boppam, bu dëggalee boppam combat bu du yàgg. Combat bu gaaw la ñu bëre.
Ñu gis sa combat bi passé, da ngaa jógee ci défaite, da nga bokk ci yaakaaru Médina yi, bokk ci relève Médina yi, moom mu jógee ci victoire. Ndax combat bi nga jëm du diis sa combat, du diis yow?
Non, man du man dara du si man Baye Fall laa, ñun taalibe Sëñ Tuubaa la, dara du si man, lii lamb la rek. Waaw, ñu ngi pare di ko xaar incha Allah.
Mbagnick, combat bi ay xale ngeen, kan mooy diriger?
Combat man maa dirigé si kàttanu Yàlla, bu dëggalee boppam man du ma ko daan.
Mais Ardo nee na góor du ko diriger.
Ardo day sóob rek, seetaan naa ay combat moom ay jëlu lii lay daane quoi. Man damay ñëw, moo la gën a xam loolu.
Lan moo tax nga xeeb Ardo ci wax ji? Dafa mel ni da nga koo xaw a xeeb ci wax ji.
Man maa ngi entraînement ba bëgg a dee nga xeeb, man du ma xeeb mbër. Entraînement Mu ko xeeboon du ma entraîné.
Wax ji quoi.
Ma entraînement ba bëgg a dee xeeb, mu xeeb ma dëggal boppam, ma duma ko daan ko.
Ak Ardo ban différence la am? Mbër yooyu Ardo moo leen gën a diis wala mbër yéen, ban différence la am?
Non, ay Bulldozer, Jacob Baldé, ay Kele Mansour, ay Boy Bandi, man dégg Ardo ñàkk adversaire moo tax ma jël ko. Ñoo gën a tàng téeméer yoon, dañu wax ne dëgg rek, xam nga dëgg Yàlla. Fii gars yi Bëri xamuñu Ardo, koo laaj Ardo mu ne xamuñu ko. Billaay wallaay, gars yi kenn xamuñu Ardo.
Ngay bëre mercredi, jour la boo xam te ni jour ouvrable la. Ngay bëre arène nationale, foo toll ci wàllu mobilisation bi? Day suul ndaanaan.
Waaw, ñu woo autorité yëpp ñu ñëw jàpp si, jëndal booy ay biyaat ay kaar na nga sàpp. Waaw, man moom pare naa bu yàgg moom, gars yi laay xaar rek, pare naa incha Allah.
Pare wool say mbokk.
Waaw, maa ngi woo waa Medina yëpp, Medina, Cité Marine, Derklé, Fass, Derklé, di woo gaa yëpp. Voilà, di woo ñëpp nag. Maa ñaan Yàlla bu mbokk góor sa mbokk géwél nag ba maa jàpp na sonn na sax loolu rek. Waaw, di nuyu, maa ngi ñaan la Bébé Diène, wax dëgg Yàlla, yàlla na ko Yàlla gars yi lii quoi. Bébé Diène mooy nii, Bébé Diène, Bébé Diène moom laay bëreel quoi, moom laa may
Lan ngay wax Ardo?
Ardo wax ma ko dara combat ma. Waaw, Bébé Diène libéré, Bébé Diène, voilà, Bébé Diène gars yi libéré, gars yi.